Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak xam-xam. Sëriñ Tuubaa dafa ñëw ngir yeesal ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni yonent bi wax na ci xadis ni Yàlla dina def bépp 100 at suñu borom dana fa wàccee ci xeetam wi koo xam ne day yeesalaat diine ci xoli nit ñi, ndax nit dafa gaaw a fàtte. Saa bu ñu amee lu mat 100 at mbaa ba dañ ko am sax, nit ñi dañuy fëtt lañ jàngoon. Boo defee suñu borom dana ko dugal ci xolub nit ki, def ko ci ay cëram, def ko ci ak ruuxam, mu di ko dund dund bu wér ba mel ni ñu ko daan dund jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba loolu doon aw lay ci képp ku bëgg a dundaat diine, danga gis foo ko jaar. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi li mu wax mooy: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Damaa yéene lu yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa wax ni sunna, alquran ak sunna du noonu luy màggat, waaye day màggat ci xoli nit ñi, ñu war koo yeesalaat ci seeni xel, yeesal ko ci seeni xol ba ñu dundaat ko. Moo tax yeesal googu lim laaj kon jamono bu ne mooy mu ñëw yeesalaat alquran la alquran junjoon, mu joxañoon, mu joxañ ko, la mu wane woon mu wane ko. Moo tax nu alquran wax yonente bi fonke xam-xam day feeñ ci mbindum Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi wax ni: yaa ayyuha sibyaanu, di digal gone yi, di digal waxambaane yi, ni leen yéen gone yi na ngeen farlu ci sàkku xam-xam. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda, yéen gone yi bu leen soxla woo ludul ak njub. Wa bil ulumi istaxilu, na ngeen soxla woo it xam-xam yi. Fastaxilu bil xifzi wa tilaawa, na ngeen fexe ba seen itte jëpp na ngeen ko def ci di mokkal ak jàng. Wajtanibu majaalisa saqaawati, na ngeen di moytu jataay yi nga xam ne jataay taxit la. Bu ngeen fa demee du ngeen fa dégg lu baax, du ngeen ko fa amee, du ngeen ko fa xamee. Na ngeen di moytu jataay yooyu tey tànn jataay yi nga xam ne jataay yu ngeen di jube la, jataay yu ngeen di dolli ko xam-xam la, jataay yu ngeen di dolli ko ak mokkal la. Waxambaane yi mun leen: yaa ayyuha shabaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen waxambaane yi, bu fekkee ragal ngeen gàcce, na ngeen jiital xam-xam ci jëf. Delluwaat ni xale bi, ni jullit bi nga xamante ni daa jóg jëm ci boroomam, tey mënta ñàkk, innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaaqihi. Nit ñëpp ñi ngi dox, waaye ci seen borom lañ jëm, te fokk dañuy dajeek moom. Mu ne nag: wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bi ihmal naasika. Bul bàyyi mukk xam-xam ci benn bis, bis bu set na nga fexe ba am dars bu bees, dars bu bees boobu nga xam ne na nga fexe ba jëfe ko. Noonu mu soññee ci xam-xam ni al ilmu wal amalu jawharaan, xam-xam ak jëf mi ngi mel ni ñaari wurus, ñaari gànjar yu seer yoo xam ni loo ci bëgg jënd rek mën ko ci jënd ci yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Li xayri daareen yajluban, xam-xam ak jëfe ko ñaari gànjar lañu yoo xamante ni dañuy xëccal nit ki yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Teg ci ne fa fiihi majtahid, kon na nga ci farlu, wa fi tasfiya ak sellal ko, min kulli aafatin, ci bépp gàkk-gàkk, wa fi tanqiya ak sellal ko. Mu wax ne xam-xam ak jëfe xam-xam na nga ci farlu, te lépp lu ko war a yàq nga fexe ba randale ko. Mooy jamono bu ne ngay xam, di jëfe, di bàyyi xel, di moytu, di góorgóorlu ba lu ko nar a yàq lu ne. Mu del na: wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalal yantami. Képp ku leen teru xam, ku leen tere xamlu, na ngeen xam ni tereem googee ak réer dong la. Daal ci teg ni: is kullu man fi da zamani manaa min attaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin is al amal in lam yakun bil ilmi saabahu xalal. Mu wax ni képp koo xam ni mi ngi leen tere xamlu, na ngeen xam ni ci réer la leen jëme, ndax jamono bi ñu toll kat képp ku tere xamlu day ma ngay woote jëm ci bidaa. Ku lay tere sàkku xam-xam woo na la jëmale ci bidaa, ndax xam-xam jëf ju mën a doon bu anta ko xam ay yàqu-yàqu yu bari day jaxasoo ak moom. Daal cee tegit ni: is kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mislu habain nusira. Bépp aji jëf juy jëf te la muy jëf teg ko ci ak xam, jëf ji dafay mel ne pënd bu ñu wisaar, ndax lu ko yàq day yomb la. Waaye nag wa man hawaa ilman wa laysa yamalu bihi fa innahu himaarun yaxmilu. Waaye nag képp ku làkk xam-xam nag, waxuñ xam-xam kese, danga koy jëfe. Xam-xam bi boo ko làqee te jëfewoo koy ak mbaam mu ñu sëf ay téere yéen yam. Kon ñaari ñooñu ñu bàyyi xel ne ci li fondation, ci li sos tabaxu Sëriñ Tuubaa, tabaxu yoon Sëriñ Tuubaa bi ci la bokk, muy xam, jëfe xam-xam.
من جميع الأسى وكل
Sëriñ bi ni xam-xam nag ñaar la, benn mënu ci ñàkk. Ay benn xam-xam bi xam-xamu zaahir lañ koy tudde, bi des xam-xamu baatin lañ koy tudde.
Waa day leer ci biir bayit yi muy bëgg a wax ni Masaalikul Jinaan muy al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran ko tam.
من جميع الأسى وكل لعين
Xam-xam, borom xam-xam yi ñu ko séddale, dafa séddale ko ñaari cër, muy xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin.
صارفا حمتي لربي تعالى راجع لا يحوز ما للعين
Mu ne fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa saani anhum bi tasawufin wa'i. Mu ne bu njëkk bi te mooy xam-xam zahir bi, moom la ñuy tudde fiq. Bu ñaareel bi moom la ñuy tudde xam-xamu tasawuf. Daa ci teg na ne summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu qad injala.
ماسكا بالكتاب مسك دريري بيد القائد البصير المعين وهو عيشي ورياضي وفروجي وبه أرتجي انقياد الحسون من به رام روض صعب حميد
Waaye nag nit ku ne nag boo jógee, li nga war a jiital ci tartib bi, toftale gi, mooy xam-xamu fiq, xam ni ngay jaamoo Yàlla, xam ni ngay laabe, xam ni ngay jullee, xam ni ngay woore, xam ni ngay natte asaka, xam ni ngay aji Màkka. Yooyu nga xam ne mooy ponk yi fonde diine, nit ki def buy jàng ne ko jëkk a xam ba noppi, lu muy jàll fu mu jëmaan mu door faa jëm. Waaye xam-xam boobu moom la ñu war a jiital. Loolu tax mu ne summa taqdimul fatal fiqh ala tasawufin wujubuhu xadin jala. Daal ni faman ilaa ixlaal lawalin tama halaka fi dunya bi xukmil ulama.
قاده سابحا له
Képp koo xam ni bu njëkk bii sàggane na ko, yàq na ko, muy fiq, dana alku fii ci àdduna ci àtte borom xam-xam yi.
وهو ساقي وحروتي وجليلي بآتي المساء
Ndax fiq boo julli wut am lu ci war, boo nanguwut war am lu ci war, boo nanguwut joxe asaka am lu ci war. Moom ca saasa la ñuy seet la ca war ñu teg la ko nga teg ci bët fii. Daal ni waaye nag wa man yakun bi saani zal ixlaali, koo xam ne bu ñaareel bi la yàq muy tasawuf. Tasawuf moom sunu maanaam zaahir ak baatin moom leer na. Wasaro zaahiral ismi wa baatinahu la suñu borom wax. Na ngeen bàyyi li feeñ ci bàkkaar ak la ca nëbbu.
ولربي
Li feeñ ci bàkkaar yi moom la fiq di lijjanti, la nëbbu ci bàkkaar yi moom la tasawuf di lijjanti. Kooku boo ko bàyyee mbirum sa diggante sa borom la. Waaye loolu tax mu ne wa man yakun bi saani zal ixlaali yahlik gadan bi xukmi sal jalaali.
عليه صل
Koo xam ne bu ñaareel bii muy tasawuf moom la sàggane, yàq ko, nga xam ne def na kaw gi rafet na lool, mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi natt asaka, mi ngi jàng Alxuraan ci kaw ñëpp di ko dégg, waaye biir ba rëy la feeñ feese, iñaan la feese, gistal la feese, ak naafiq la feese, yéem boppam la feese, xeeb nit ñi la feese.
من سعاب دبات لوكيل
Kooku ëllëg lay alko, ndax fii amuñu ab atem, waaye fekk li muy doon liggéey lépp dara baaxu ci.
قد عداه بنور حق اليقين.
Moo tax mu ne koo xam nag bu ñaareel bi la sàggane, kooku ëllëg lay alko.
ربي هب لي استقامة وانطلاقا
Moo tax mu ne wa man tafaqaha bila tasawufi wa zu tafassuqin sarihin faarif. Koo xam ne dafa fiqu te tasawufu wut, te mooy xam-xamu zaahir bi nga jàpp ko di ko jëf jëfi kaw ji te biir bi di kut,
بالمراتب وتمحو عني دفي.
ab kàccoor la. Wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu.
يا إلهي يا من عليه اتكالي فك كابي بروض أهل السفينة.
Koo xam nag safaan bi la jël, te mooy moom julliwut wóor, waaye nag mu ngi jekk ba guddi, mi ngi naafila, mi ngi wërd, mi ngi ñaan, mi ngi concentré wu di bàyyi xel Yàlla, waaye jaarewu ko ci ligne bii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd.
يا إلهي يا من عليه
Kooku ab naafiq zindiq mooy koo xam ne li muy feeñal ci kaw bokk li muy nëbb ci biir, naafiq lañ koy jàppe ba tey, kooku dafay ko ëllëg.
بروض أهل السفينة.
Loolu mooy wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nuhu.
HDP et religion.
عجل الفات والتجود بفيوض
Daal di nag wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allazi xuqa lahu an yuttaba. Ki boole nag fiq ak tasawuf nag mooy ki yayoo ñu topp ko.
مخجلات كفا ثقات.
Daal nag att bi Imam Malik moo ko génne, yal na su borom dolli ay ngërëmam, dolli ko yërmande.
ربي وكو أسري ورهني فإني بسلوكي مكابل في سجودي.
Ma ni ma doon ma yër ci benn fatawa yi Ibn Taymiya yi muy tafsir suratul Fatiha, di wax ne ci laa gisee mu wax ne Alxasanul Basri wax na ne sunu borom dafa wàcce 100 téere ak ñeent.
ربي إني عبد كثير المعاصي
100 téere yëpp xam-xam ba ci nekkoon dajal na ko ci ñeenti téere yu mujj yi, muy Tawreet ak Linjiil ak Saboor ak Furqaan.
فالمعاني حائي وبائي
Waaye xam-xamu ñetti téere yooyu mu jëkk a tudd yëpp dajal na ko ci bu mujj bii muy Furqaan. Xam-xamu Furqaan bépp mu dajale ko ci al-Mufassal, xam-xamu Mufassal bépp mu dajale ko ci al-Fatiha, xam-xam Fatiha bépp mu dajale ko ci ñaari baat.
الفات علوق وسعي
Ñaari baat yi mooy yan? Mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin.
حبلي الفات علوق وسعي والمعاني مع مثل
Mu wax ne xam-xam ñaari baat yi dajale na xam-xamu ñi jëkkoon ak ñi mujjoon. Ibn Taymiyya bi muy leeral moo wax ni xam-xamu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin moom la ñuy tuddee sharia ak xaqiiqa ci maanaam fiqh ak tasawuf. Daal di wax ni waaye bu njëkk bi fiq bi képp koo xam ne bàyyi na ko,
حبلي اليوم يا إلهي رسوقا
dafa ne koo xam ne dafa bàyyi ibaada sukkandiku rek ci istihaana, kooku la budda an yakuna maxluuban, mënta ñàkk ñu not ko.
سفي كالكلي بغير
Benn nag noonu zaahir not ko mbaa noonu baatin not ko.
واعف عني وعاني منه
Waaye ibaada kese muy jaamu Yàlla kese kese gu andoog istihaana, andoog dimbandi ko Yàlla, ku ko def des na not.
من جميع الأسى وكل لعين.
Moo xam sa notu noonu zaahir moo lay not wala sa noonu baatin. Mun ne koo xam dafa dem ci istihaana bi képp dimbali ko Yàlla di ko dimbali ko, waaye nag jaamu Yàlla gi ñuy rëddi jaaru ca, kooku ba tey moom na xam ni mën naa dem nag ba am ay kaso, nee na mën naa dem bañ tàggatal ko jaww ji, mën naa dem ba lépp lu mu bëgg am ko ci àddina, waaye taxul mu garanté Ndax li tax garanti mooy jaaru ci ligne bii ñu rëdd, yonent bi rëdd ko moo ci jaar, te ligne boobu képp ci lañ di mën a jaar am ak texe ëllëg.
إنني عذت بالإله المعين من جميع الأسى وكل صارفا حمتي لربي تعالى راجيا ساقيه بماء المعين ماسكا بالكتاب مسك دريري بيد القائد البصير المعين وهو عزي ورفعتي وفوزي وبه أرتجي القياد القرون من به رام روض صعب حنين قاده سائحا له عن
Loolu kon dafa dëppoo lool ak lii ñu doon jàng ci bayit yi sëriñ bi di wax ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan. Sëriñ bi di wax nag ne xam-xam nag yépp bokkuñ. Am na xam-xam bopp mën naa lor boroom xam-xam. Loolu mooy walaysa kullul ilmi naf'an saxtiwa, du jagee na xam-xam yépp am njariñ. Walaysa kullul ulamaa fi istiwa, du jagee na boroom xam-xam yépp it ñoo yem. Ndax fa fil ulumi maa yuqassil qalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba. Am na ci xam-xam yi xam-xam boo xam ne wool ab xol, di waral ak rëy, di fàtteloo nit ki Yàlla. Te xam-xam bi saa bu ko nit ki jëfewut ba mu dugg ci ay cëram, ñu yar ko, mu am cheikhul murabbi bu ko yar, yar ko, yar ko ci yoonu Yàlla, yar ko ci texte yi ñu ko doon jàngal, mu woon ko ni ñu koy jëfe, mu am ko ragal Yàlla, mu doon xutba, mu nekk ci kanam mu di ko jës. Ak rëy la koy andi, ak rëy mën na caa doxe xeeb ku ne ci àdduna ba xeeb ñoo xam ni sax duñu ay moroomam, waaye fal ñu bare bari ñoo xam ne duñu ay moroomam.
وهو فخري وقوتي وجليسي بأحاديث المسايا المتين.
Loolu boobaa alkande lay andi. Loolu tax mu ne wa hakaza fil ulamaai qawmu jazaauhum gadan rada walahum.
أحمد المدينة أحمد خوتي ولربي بساوة
Naka noonu am na ci borom xam-xam ñoo xam ne seenu pay ëllëg du dara lu weesu alkande ak yeddeel. Ci biir bunt boobu muy teqantal xam-xam yooyu yi nag, di ko teqantal benn par benn, daal di wax ne qultu fa laysa yanfau al abda ulum yarumuha li xubbi mathin laa yarim.
يا إلهي عليه صل وسلم مع آل له وآل يقين
Mu ni nit ki ay xam-xam du ko jariñ yoo xam ni daf koy sàkku ngir bëgg aw tagg wu amut yemukaay. Ci teg ni wala lasi yutlabu li taxayuli bihi li sarfi kulli qalbin faaqili. Xam-xam ba ngay sàkku it ngir soppeeku xoli nit
HDP et religion.
من شعاب تفسدوا لوكيل قد عداهم بنور هذا
ñi ak nu mu mën a demee rek, moo xam xam-xamu diine la, moo xam xam-xamu adduna la, moo xam xam-xamu njabar, bu fekkee da nga koy sàkku ngir soppi xel nit ñi képp, dara Yàlla tax ko jóg, xam-xam boobu ba tey amul benn njariñ. Wala lasi yatlubuhu al insaanu li ajli an ya'budahu al aqraan. Xam-xam bi nga xam ni daf koy sàkku ngir bëgg ay moroom di ko jaamu it, xam-xam boobu benn njariñ.
ربي هب الاستقامة وانطلاقا
Bi mu demee ba ci mujj la wax ne bal naafiu l ilmi alladi qad allama fatan uyuba nafsihi fa alima.
في المرادي وتمحو عن
Xam-xam bi am njariñ daal mooy xam-xam bi nga xam ne jàngal na nit ki ay bi boppam, mu xam ko ba tax mu yóbbu ko ci mën a muñ, yóbbu ko ci tabe, yóbbu ko ci dëddu àdduna, yóbbu ko ci sàmmonte, yóbbu ko ci matale ko rek.
يا إلهي يا من عليه
Daa ci teg ni xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal Yàlla. Fal ilmu ma aksaba xashyata alim fa man xalaa minha fa jaahilun mulim.
فك كابلي بروض أهل
Xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal Yàlla, waaye ragal Yàlla googu di ku ci wéet lu mu mën a dajale ci ay xam-xam lu mu bari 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 ab jaahil la.
يا إلهي يا من عليه اتكالي فك كابلي بروض أهل السكين
Ay riwaayaat rek la dajale. Daal ni fal ilmu laa bi kasrati riwaaya, ndax xam-xam nekkul rek ci nettali yu bari, lu ne nga xam ci dara, nettali lii nettali lii de, loolu du xam-xam. Ne na bal innahu nuurun ma'a diraaya. Damay wax ni leer xam-xam lu wax ci bari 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 la cay xam-xam mooy li la mën a teggiloo sa tànk foo ko tegoon te waru faa tegu, mbaa mu teg loola ko fa nga ko war a teg.
عجل الفات والتجود في بيوت مخجلات سكبا في
Mooy bépp xam wax ji lu mu bari bari la la cay jëriñ, la cay xam-xam lañ cay jàpp xam-xam mooy li la def loolu baax mbaa mu bàyyi loola lu bon.
ربي وفو أسري ورهني فإني بسنوبي مكابل في
Ci ay jamono loolu benn bis la ma ko sëriñ Soxna bi nett li ni ma bayit yooyu borom daaru sëñ Ibra Faati la ko sëñ bi bindaloon, ni ko kun kaatiman li durri wal buusa, booy sàkku xam-xam na nga nëbbu lor, na nga nëbbu la naqari, kon da nga am li nga jublu, da nga kawe sag maas.
يقيني عبد كثير المعاصي فالمعاصي بائساتي وبائي
Yaa mutaallim. Waaye lam ci rek mooy wax sal ilaaha, na nga ragal Yàlla, li diinihi mutaxaafisan, na nga am ragal Yàlla te wattu diini ji.
حبلي تساعد من وسائل حبلي الكاس تساعد من وسعين ومعني ما كان من تسليم حبلي اليوم يا إلهي رسوخا
Is laa yanaalu l ilma aasin mujrim, ndax xam-xam kat ab mooy kat buy tooñ du ko am. Naa il kawaa'iba wal qawaaniya wa'tazil in tadnu minha min radan laa taslamu. Ni ko na nga sori jóge jigéen ñi, jongama yéen nga leen sori, na nga sori jànq ci xale jigéen ñi nga leen sori, ndax boo leen jegee doo mucc. Loolu am dénkaan la boo xam ni gépp gone gu toll ci sàkku xam-xam rek ñu ngi lay dénk ak ragal Yàlla ak moytu.
صفي لي كالكلي بخير
Loolu demee ba ci mujj nag la ne ko laa tashtari dunya bi uxra ya fata, rikki waaye rikki waaye rikki waaye bul jënde mukk àdduna alaxira.
وفع من جميع الأسى وكل لعين
Man baa nuuran bi dujaa fa sayandam, ndax ak leer de boo ko jaay jënde ko ak lëndëm danga ko rëccu de.
إنني عزت بالإله المعين من جميع الأسى وكل لعين
Sëriñ bi leeral xam-xam boo jógee ba di ko sàkku noo ko war a toftalee, ban moo ci gën?
صارفا حمتي لربي تعالى
Mun ne la afdalu wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaq.
Boo jógee bay sàkku xam-xam nag, xam-xam bi gën ci xam-xam mooy tawxiid. Tawxiid ngay jëkke ba xam ne ñuy wéetale Yàlla, baatu laa ilaaha illallaahu muhammadun rasulullahi, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon woo ci nit ñi. Léegi nag détails yi ñu ci détaillé baat yëpp muy xam-xamu tawxiid, nga jàng ko xam ko. Sëriñ Tuubaa jàngale na ko njàngale mu leer
القائد البصير
ci téeram yi tasawudu saxaar ak tasawudu subaan ak Mawaahibul Quddus.
وهو عيشي ورفعتي وكنوزي وبه أرتجي القياد
Dañuy wax nag ay xam-xamu tawxiidu ashari, tawxiid diw diw, loolu daanaka amut, du lu am. Tawxiid wéetal Yàlla képp lay tekki, mooy nga gëm Yàlla kay buur ci sa xol, wax ko ci sa làmmiñ, fas ko, loolu affaire problème pas-pas la. Kenn moomu ko, du ashari yi moomu ko, kenn moomu ko, waaye tawxiid lay tekki.
من به رام روض صعب
Nga jàng tawxiid boobu mu ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiid rabbina ala itlaaq. Tawxiid boobu sëriñ bi bari na lu muy répété 20 melo yi nga xam ni achaari yi dañ koy indi ci melo Yàlla yi, waaye nag waxuñ ni mooy melo yëpp, dàquñ it ya ca des, waaye duñu wax ni mooy fondation melo yi, ñooy ndeyi melo yi.
قاده سائحا له عن وهو فاخري وحروتي
Al wujoodu mooy amuk Yàlla, wal qidam musta ñàkk, al baqaa mooy day des ba faaw, muxaalafat mooy bokkut ak kenn, niroowut ak kenn, alxiyaam bi nes mooy ku doyloo boppam la, ajowul jëm ci kenn, al waxdaaniya mooy ku wéet la, nit Yàlla nit nirowu ko ci jëmm, nirowu ko ci jëf, nirowu ko ci aw melo, kenn nirowu ko dara.
بأعادي المسايا أحمد الحامدين أحمد ولي بساوة الكون
Maanaam 20 melo yooyu am it qudra, iraada, ilmu, xayaat, samu, kalaam, basar.
يا إلهي عليه صل وسلم
Yàlla ku am kattan la, ku am iraada la, am nam Yàlla, maanaam du nature rek comme ni ko tubaab yi waxee, jékki-jékki rek naan nature bi moo koy naan déedéet, nature bi te li muy def sa tëyu ko. Yàlla xam-xam la am, am kattan, amuk nameel,
من سعاب تقاتلوا لوكيل
am xam, dund lu mu tàmbalewut fenn te du yam fenn, kuy amuk dégg la, day gis di wax.
قد عداهم بنور حق اليقين
Léegi nag ak juróom-ñaar yi ci xarawaat muy Yàlla murid xaadir la, muy aalim la, xayy la, samii la, basiir la, mutakallim la.
ربي استقامة وانطلاقا
20 melo yooyu la ñuy faral jàngale ni la mooy ndey fondation yi tawxiid yi.
في المراتب وسمحا
Boo ko jëlee beneen melo bu ñëwaat day tabaxu ci kawam.
HDP et religion.
Moo tax bu ñuy jàngale tawxiid daanaka loolu lañ lay junj, ndax yonent bi laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah jàngale na ko, ñoom itam ñu détaillé la laa ilaaha illallaah li nga ci war a jàpp, li ci war a leeral, muhammadun rasulullah it ñu leeral la yi ca war a dugg ci ay détail.
يا إلهي يا من عليه اتكالي فك أهل السفينة
Kon xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxiid, ginnaaw ba xam-xamu tafsir, ginnaaw ba xadis, ginnaaw ba xam-xamu fiq, nga door cee teg nag jumtukaay yi nga xam ni da lay dimbale ci nga mën a dégg alxuraan ak xadis, te mooy naxwu ak xarut ak bayaan ak làkku arab.
يا إلهي يا من عليه اتكالي فك كالي بروض أهل السفينة الفات والجدود بفيوز
Waaye nag day aaje nga jihaad ak sa bakkan, jihaad ak seytaan, ndax daa bokk ci pexe seytaan la wax dox gi mu dox diggante taalibe yi ak sàkku xam-xam. Murid bi bëgg a jëm ci Yàlla ba noppi nanguwut sàkku xam-xam rek noonu, loolu pexe seytaane la.
سكن ثقات
Wa min makaa'idi la'iini ayda axzaahu baaqin li yudiimu fayda saddul muridina ani taallum.
نبي وكل أسي وراهي فإني بسنوسي مكاسل
Daal ni bokk na ci pexe seytaane, yàlla na ko Yàlla gàcceel, dox gi mu dox diggante dàkku gi mu dàkku murid yi, mooy ñu jubloo àgg ci Yàlla, jub di sàkku ngërëmul Yàlla, mu dox seen diggante ak sàkku xam-xam rek, loolu la wax ni pexe seytaane.
ربي إني عبد كثير.